Tina yéenay jàmbaar. Le Soleil yéen kaay daanaka lii la xëyee ni ki tey de. Ñaareelu place bu groupe A bi lii la Sénégal daal di jël ci mondial ba. Tribune yéen kaay ne lan leen santoon ñoom kay gosse dañ koo daal di matale. Sunu gayndey nag daal dinañuy qualifié, Tribune ko wax, ci huitième de finale bu Coupe du monde. Lan leen doon xaaree daanaka daal sunu gaynde yi matal nañ ko. Sénégal nag war a dajeek Angleterre dibéer gi 20 heures. Askan wi nag daal di xaarandi lu doy waar. Waay classe politique ba, Tribune yéen kaay ne ma buruxul nañ te di félicité gaynde yi. Sunu gaynde yi nag daal di amandi 8 milliards yu tegal 200 millions. Le Soleil yéen kaay ne la ca ëpp solo daal mooy am na ndam, daal di qualifié ci huitième de finale yu mondial yi, loo xam ne yëfi ndaanaan la. Yéen kaay bi ne ma moom président Macky Sall day di leen félicité, naan leen quel match, quel joueur. Tey jii day sagal ngeen Sénégal, waaye sagal ngeen Papa Bouba Diop. La ca des kay mooy bu leen gént, waaye dem leen ngeen laal étoile yi bu ko jaree. Tribune yéen kaay ne daanaka mbir yi mat na de. Direct News ne ni ki démb lañ ko daal di matal, 20 at gannaaw bi Sénégal daal dina qualifié ci huitième de finale bu mondial. Suñu gaynde yi ni ki démb nag daal di fuqati qualification bi ci Équateur. Bii bu njëkk bu Kalidou Koulibaly ni ki démb ci 7 at yu mu am ci équipe nationale. Qualification boo xam ne dëgg-dëgg sunu gaynde yi fàttaleeku nañ ci Papa Bouba Diop ne ni ki démb 2 at ci ginnaaw la génnoon àdduna. Président Macky Sall naan leen def ngeen lu rëy. Aliou Cissé naan leen gis nañu beneen xar kanam gu Sénégal. Gana Gueye du bokk ca beneen match ba. Sénégal ak Angleterre 4 fan ci weeru décembre lay doon. L'info yéene kaay ne kuy sénégalais fëggal sa dënn, ñii daal ay jàmbaar lañu. Nee leen leen jàkk sunu xale yi te bu leen leen piis. Ay gaynde dëgg ñu ngi nii. Démb day kañu daaneel. L'info yéene kaay ne ma 32 jongante yoo xam ne ñoom Équateur amuñu defet, dégguñu muñal. L'info yéene kaay ne ma dégg nañ ko ni ki démb de, ndax dañoo taseel ay xale yu am jom. Waay Le Témoin mel ni ku naan maan Angleterre la ñu am da tiitu leen. Aliou Cissé naan kon ñun ay gaynde lañu te daanaka mondial bi équipe yëpp a yam. Sud Quotidien la ëppoon solo daal sunu gaynde yi def nañ ko, mooy door nañu Équateur qualifié. L'Enquête Quotidien ne ay gaynde ak légende la ñu am. Walf Quotidien naan leen yaakaaru Sénégal tasu leen ko. Le Quotidien naan dara nag sunu gaynde daal dañuy song Angleterre ba mu neex. Libération daal di ne ab pari la woon, réussir nañ ko, moo ca amoon solo. L'Observateur ne ab askan bu boole xolam la de, ndam am ca. La ca naqari di Gana Gueye du football beneen match ba. Leneen la ca naqari mooy ñii bu ñuy gàmmu, ñii di raas déem ca kaso bu Mbuur. Yéen a ci détenu dañ caa profité daal di rëcc. L'Indépendant yéen kaay naan leen ko xeebul sa noos, kenn dàqu laa noos. Sunu gaynde yi daal saa si tembe jox nañu réew mi teex teex may ree. Tribune yéen kaay ne ma boobu réew mi ki doxalinam, kilo gerte gi nguurug Sénégal nee na mënta jar lu yées 55. Yéen kaay bi dee média bi xamal ma ni it ni ki démb daal dinañuy àtte garde du corps yu Sonko yi. Ci ñoom am na ñun ca tëj, am ñaar ñoo xam ne daal dinañ leen di bàyyi, waaye ñeneen ñoo xam ne it njortu nañ ne dañoo def mbir ma songu garde du corps yi, tëj nañu leen. Booba Tribune yéen kaay di ma xamal ne moom Mamadou Lamine Diallo day ma ngay artu, ma nga xam leen nag suuf si nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci hôpitaux yi, ñi ngi seetaan, waaye nguuru président Macky Sall ma ngi koy jaay. Vox Populi ne ma loo waxati waxati boo gisee nen ni nen a ngi. Moom Amy Ndiaye ñibi daal dinay tontu tontu lu métti Omar Youm, tontu ko PUR, tontu ko Ousmane Sonko, tontu ko Khalifa Ababacar Sall. 24 heures yéene kaay mel ni ku naan maan jarta waxal de, ndax Amy Ndiaye ñibi mii moom mooy gàcceeg législature bi. Moom Amy Ndiaye ñibi moom mooy raas bu bees bu député bi nga xam ne nekku na ca Assemblée nationale lu dul ruube. Moom Amy Ndiaye nag nee na président Macky Sall la yaakaar, moom la teg fu kawe fu kenn teguwul. Waxtu woowu moom Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne ab kilifa diine la, am ay taaliba yoo xam ne ci moom la ñu yaakaar. 24 heures yéen kaay ne ma Amy Ndiaye ñii bi nee na président Macky Sall mooy yaakaaram ci kaw suuf, kenn du ko laal. Waa Moustarchidine ne Serigne Moustapha seen yaakaar la fii ak fee, kenn du ko laal. Amy Ndiaye ñii bi moo mais daal di attaqué ngëm-ngëmu jàmbur, xas wax lu ñaaw sëriñub jàmbur. Yéene kaay bi ne ma yenn yi nag nurootul politique, dafa mel ni nag dafa am leneen loo xam ne daf ca rax lu dul wàllu politique. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan waaye yàq na ko de, ndax xas Sëriñ Moustapha fii Sénégal toll yàq sa gémmiña. Tribune yéene kaay ne moo taxit fu ñuy toll nañuy fàttaliku kàddu Kéba Mbaye yi nga xam ne daanaka artu woon na ci Sénégal fa muy mujjee ci wàllu politique. Saa si tembe nag daw ci wàllu koppar, daw ci wàllu nguur, daw ci wàllu ay place, tax na nag saa si tembe lu waay neex wax mbaa mu def ko ci réewum Sénégal. Kéba Mbaye, Tribune yéene kaay xamal ma ne nee woon na nag saa tembe nañu rong-rongee daw daw nag jëm ci àdduna goo xam ne nii daanaka wàllu éthique amu fa, àdduna boo xam ne nii yii dañ fi jàppee ay njiit, muy xaalis, di nguur, di doole, di place. Gaa yi nag di roñ-roñi daw ci yooyee nga xam ne mën na leen andil musiba maar day taali, ndax nag fam leen jëmee lépp am na fa ba mu des moral. Lii de Tribune yéene kaay ne ma Kéba Mbaye ma ngi ko waxoon atub 2005. Tey jii nag lépp di dëggal ay kàddoom, ndax nag ñu ngi soobu ci Sénégal goo xam ne daanaka wàllu am-am ak wàllu koppar daal la ñu jiital. El Assane Sall teg ci naan dañu ne woon nul n'est au-dessus de la loi, loi boo xam ne nag daanaka ngelaw sax mën na koo këf, dara ca dëgërul. Ñu nekk ci Sénégal goo xam ne nii dañuy jaay ne éthique baaxul, jaay ñu ne moral baaxul, nekk ci Sénégal goo xam ne lu dul combine ak maguy amu fa, ku mën sa morom dumaal moo fi am, jaay sa morom muusante moo fi am, fayunte ci Ñaawteef moo fi am, injustice sociale moo fi am. Lii tax na nag ba boolu muñukaay yi fees na saa si tembe fuñ koy daal di yebbi. Al Assane Sall ne ma à bon entendeur salut. Vox Populi naan maan ña ngay jiiñ de benn Parti démocratique sénégalais woor. Moom Ousmane Thiam ma ngi cay indi ay gindi. Waa Parti démocratique sénégalais doon xëccoog Seydou Diouf procuration. Moom Ousmane Thiam ne Seydou Diouf laa jox sama procuration. Kébémer teguñu ma fi ngir may wote contre. Député opposition laa, waaye damay wote budget yi. L'Indépendant yéen kaay di ma xamal ne sergent Fulbert Sambou day niki démb daal dinañ koy rob ci sëgug Saint-Lazare yi, waaye nag ab autopsie jaarul ci néewam. Libération yéen kaay ne moo taxit sargal nañ ko, xam leen ni nag 20 at mu nekk ci l'armée bi, waaye nag benn faute professionnelle moom Fulbert Sambou defu ko. Direct News ne ma Assome Diatta ngay artu de, xam leen ni nag bu demee ba réewum Sénégal ay gendarme ak i militaire di fi réer, ñuy for kenn ki naan gis nañu néewam, mënuñoo def ci moom autopsie, te ñooñee nga xam ni réer nañu di gendarme ak i militaire yoo xam ne ñoo waroon wuttu suñu kaaraange, buñ demee ba ñoom ñoo ñee ñuy réer di feeñ te duñu feeñee bakkan, tiit jot na. Assome Diatta ne bañ leen di former dañu ni leen képp kuy def ko tu ñaawteef day luxati leen ko. Ñoom ñoo ñee nag ñoo réer ba kenn ki faatu. Asom ne tey jii képp kuy sénégalais boo tiitul complice nga. Asom ne réeru militaire beeg gendarme bii dafa fekk si yeneen yoo xam ne am na ci réew mi te anduk njàqare, rax ci dolli ne ak lu mën a amit jéem a xar réewum Sénégal njaay ñaar erreur la. Libération yéene kaay ne ma daanee lal ma xamal la ni tubaab bii day dëkkam dafa faatoon soxnam, maquillé ko nag ne du faat, waaye waa France enquête nan ba xam ne Thierry Meunier mais dafa faat soxnaam, daw làqatu si fii ci Sénégal ci Saly, yor faab corom di dund ak moom. Jàpp nañ ko te daañu ko delloo. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Merci beaucoup ci revue de presse bi dina dellu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.